Waaw, recours bi de maanaam lu mat a jàngat la.
Waaw.
Dinaa ci joxe ay information yoo xam ne xar-xarub doj la, dara du ko dindi, incha Allah, waaw.
Ay information yu dara du dindi.
Yu wóor, waaye nan ñëw ci mbir mi ni delluwaat ci historique ba noppi.
Aywa.
Président de la République moo jékki-jékki ne moom dafa bëgg a defar ay loi yoo xam ne kenn dootu mën a sàcc pétrole ak gaz ci Sénégal. Moom président de la République buy dugg dañ koy visiter, xam lim yor, waaye buy génn it danañ ko visitaat ba xam li mu yóbbaale. Ne it président de la République warut a jiite parti, warut a jiite coalition, dafa war a concentré wu ci mbirum réew mi ñu ko dénk. Waxit ne maanaam yooyu daal yu bari. Ba defar ko ba war koo indi. Jékki-jékki ñu naan ko indi.
Waxoon na ci kees kees gi.
Muy wër-wërloo Caisse noire gaag, maanaam yu bari daal. Waaye muy wër-wërloo di wër-wërloo di wër-wërloo di wër-wërloo ban mujj xam ne lii daal naru ko. Assemblée nationale porteel boppam loi bi.
Loi bi ci boppam.
Indi ko Assemblée nationale. Bi nu ko indee, président doog a wax nag nit ñi ne leen man la ma waxoon ak yéen génn naa ca. Maanaam yebal maître Moussa Sarr mu ñëw indi ay amendement, mooy président nee na. Waaj bëgg gi ngeen bëgg a wax ne président buy génn ci palais bi na wax li mu am, loolu na ngeen ko dindi ci yëf yi, bëggatuma mu am ci.
Na dañ.
Na dañ. Président nee na maanaam du ma jiite parti politique it, loolu dama bëgg ngeen dindil ma ko.
Na dañ.
Premier ministre bu am doole nga xam ne lu may xalaat dañ ciy waxtaan maa ngi moom di ci diisoot, loolu na dañ. Maanaam yooyu mu def ko. Bi mu ko defee mu indi amendement yi, ñun ñu dàq amendement yooyu. Ndax loolu consensus la ci dialogue ba. Mi ngi woon ci assises nationales yi. Mi ngi woon ci programme Pastef 2019. Nekk ci programme Diomaye 2024. Ñu ne ko ñun yëbuñu askan wi. Ba lii ñu di ko dindi ci loi yi, kon askan wi lan lañ leen di wax? Ndax biñ ñuy fal lii moo taxoon ñu fal. Moom mu daal di dem daal di léegi nañ def vote bloqué. Daal di évoqué li ñuy wax vote bloqué. Bi mu ko waxee, président Assemblée nationale daal ne ko vote bloqué mënul am fii. Parce que li tax mënut a am mooy projet de loi, maanaam bu fekkonte ne Diomaye moo defar avant projet yi, indi ko assemblée, ñun ñu dugal ci ay amendement, coow li bari. Ministre bi sañ naa wax ne vote bloqué. Mooy ni ko président bindee, ñu adapté ko noonu conseil des ministres, wooteel leen ma ko noonu. Su boobaa loo ci dugal bu demee conseil constitutionnel dañ koy dindiwaat ndax vote bloqué bee tax. Waaye président dafa tëdd këram ne moom dugalut loi yi. Ñoom maître Abdoulaye Tall dugal loi yi moom. Nga xam ne teew Assemblée nationale sax biñ koy wate, maanaam kenn existé wu ko. Su ko neexoon du ñëw. Mu ñëw fekk ñoom Abdoulaye Tall porté ay loi, mu ne leen loi yi ngeen porté def naa ko vote bloqué. Xam nga loolu sañu ko. Ci lim porté moom lañ ko mën a defal mooy projet de loi. Ci la sañ a def vote bloqué. Waaye mënoo fekk ay nit, ay député defar seen am seen initiative. Yow bu la neexee bul ñëw, bu la neexoon nga gedd te teewul yëf yi day continuer. Nga ne ñëw naa waaye léegi lii def naa ko vote bloqué. Ñu ne la defuñu ko vote bloqué, nga ne damay dem defi recours. Loolu mooy affaire bi. Léegi nag loolu bu amee, mooy Assemblée nationale indépendance ak député bi ñu jox indépendance ak sañ a jël initiative ci lépp loi, nañ xam ne loolu maanaam conseil constitutionnel nangu na ko.
Nangu na ko.
Ah waaw, delloo ko président. Bu fekkee député boo bëggee def amendement ci lu président de la République indi, maanaam président sañ na ne vote bloqué, député bi dootu ci mën a def amendement. Su fekkee ab député mooy jëlal boppam initiative dara, nga ñëw ne vote amendement, ñu ne ko déet, vote bloqué. Kon kay maanaam li ñuy wax amendement nañ ko dindi rek mu jeex. Nga xam ne kon député yi léegi tënk nañ leen ci li président bi bëgg mooy am.
Ci ngeen di dox.
Jeex na. Léegi bu doon loi rek nag ci la ñuy wax, kon da ngay wax ne Diomaye mënul am foofu dara.
Mënul am dara.
Parce que vote bloqué mënu koo évoqué ci loo xam ne proposition de loi la, du projet de loi. Député yi mënuñoo am seen initiative, yow sa yoon nekku ci, dañ laa yëgal rek. Te biñ la yëgalee sax àndoo ca woon, te teewul loi bi daa continuer. Kon da lay wan ne amoo ci dara. Waaye nga ñëw ne def naa ko vote bloqué, ñu bañal la ko, nga dem conseil constitutionnel. Su fekkee loi rek la ñuy wax, amul lu mu ci mën a am. Waaye nag nan ñëw ci jàngat ko. Waaw, parce que nag conseil bi keroog bi Diomaye faloog tey, ñu ngi doog a atte nag.
Ñu ngi doog a àtte.
Waaw, kii day nekk député du ko nekk. Loolu presque Aïssata Tall Sall sax atte na ko balaa ñu fay dem. Soo xoolaatee yeneen yi ci des yëpp, daanaka du lu am solo loo xamante ne initiative la. Initiative jëluñu ko. Tey nag conseil bi bu ne waaw li député yi wote baax na. Dañoo ne président kon yow mënatoon, dañoo tënk président bi, mënatoon am parti politique.
Mënut am parti politique.
Mënatoo jaay gaasu réew mi. Sénégal góor ak jigéen dootuñ fi sëy. Góor ak góor dootuñ fi sëy. Maanaam Jigéen ak jigéen dootuñ fi sëy.
jigéen it.
Te booy dem da ngay def déclaration patrimoine. Maanaam yooyu noonu, kon conseil bu àttee ne député yi ñoo nekk ci dëgg rek, mooy tënk na président de la République. Est-ce que conseil sañ naa jël ab initiative boo xam ne day tënk président ci yii yëpp? Est-ce que ñeme nañ ko?
Est-ce que ñeme nañ ko?
Waaw, est-ce que seen liberté àgg na ci ñu tënk président de la République ci yii? Loolu question la bu ñuy laaj. Deuxièmement mooy président de la République bàyyi ba war a def recours. Daal ne waaw damay defar parti politique. Le fait que mu nangoo toog annoncé ne man damay defar parti, ay militants di wër ci plateau yi, mooy ministre yi di wër ci plateau yi naan parti bi maa ngi dem, damay adhéré wu, damay bokk, damay lii. Kooku kon ah deful effet annonce, maanaam waa waxul rek ne damay def parti politique. Pour que bu subaa conseil bi ne ko parti bi mënut a nekk, mu yem fa. Kon dafa xam lan mooy génne conseil constitutionnel.
Xam na ko.
Moo tax mu annoncé parti bi.
Kon xam na la fay war a xew.
Man loolu laa jàpp. Bi ci des mooy Babacar Ba Forum Justiciable bind na benn texte, nee na dañoo war a nommé waat président assemblée, président conseil constitutionnel, parce que Badio Camara kenn remplacé gu ko. Loolu wax la ak waa conseil. Waaw, su fekkente ne dafa am recours bu fa nekk, nga naan ka fa nekk jiite ko, ñun sax dañoo war a indiwaat keneen ku leen jiite si nangam ak nangam. Loolu wax la. Babacar Ba moomu wax na ay nit ne leen Jomaay nee na.
Conseil bi bu àttee, ñoom ñëpp danañ ci gis seen bopp. Niñ ci gis seen bopp mooy Diomaye moom day bañ ko def déclaration patrimoine. Loolu dong moo ko ci metti moom.
Loolu ko ci
Waaw, parti bi sax ñoru ko, ndax parti coalition benn la. Ndax parti boo xam ne yow maa ngi ciy ñëw, maanaam leader yi sax dañ naan léegi ñi am parti. Ñi am parti ñooy ñëwaat nekkaat militants yi, loolu mooy coalition. Kon parti bi sax maanaam nu mu def ba juddu sax, yaay ju ko jur sax maanaam kenn xamagu ko. Kon kooku loolu ñoru ko ci.
Parti bi amul yaay.
Waaw, yaay ju amul, maanaam doom ju amul yaay la. Te yaakaar naa doom ju amul yaay nag juddu dana ko jafe. Dégg nga loolu problème bi. Mais Diomaye la mooy problème bi mooy la Sonko waxoon da ne ndax day bëgg a tàmbalee jël wala ndax tàmbaliwu ko ba pare. Waaw, Sonko la ko wax de, te waxi Sonko kenn du ko sànni. Waaw, nee na est-ce que tàmbali amul lu mu nar a def wala est-ce que tàmbaliwu ko. Kon su fekkente ne dafa am lu mu tàmbali wala lu mu xalaat, ah, lu mel nii bu bëggee jóg xar tànk tubéy. Waaye daal li wóor mooy li ko ci ñor moom mooy déclaration patrimoine moom. Dafa bëgg ñu defal ko ni ñu defal Macky Sall. Waaw, loo mën a jël yaa xam, booy dem demal sa yoon. Ablaye Wade it kenn du làmb say poos, kenn du la visite, xaalis baa ngoog, or jaa ngoog, lépp ba ngoog, pétrole baa ngoog, gaz baa ngoog, defal lu la neex daal, waaye booy dem demal sa yoon, kenn du la seet, kenn du la tudd. Loolu la conseil la Diomaye da laaj conseil ba xam loolu war naa mën a nekk ci réew mi, te conseil man maa la wax fii da koy ne ko mën naa ne.
Loolu koy wax.
Da ko koy wax.
Lu tax?
Bindal denc Sadio. Lu tax Diomaye bind nee na moom day defar parti ba noppi doo ko def recours? Lu tax mu ne day def parti ba noppi doo ko def recours? Loolu il faut nu seet ko ba xam maanaam la loolu lan la. Bi ci des mooy conseil constitutionnel day gis boppam ci li muy àtte.
Conseil.
Waaw, parce que ñun dañ ne dañuy def cour constitutionnel. Ñoom bu ñu dëggalee ne li ñu watee baax na. Mooy dañuy seey ñoom.
Dañ fiy jógee.
Waaw, dañ fiy jógee. Est-ce que ñoom danañ wate, danañ àtte loo xam ne bu ñu paree ñoom dañuy dem?
Kon est-ce que war nañ koo àtte yëf yi ñoom?
Ah, ñoom daal bu ñu nee waaw léegi li assemblée wax dëgg la. Mooy ñoom moom léegi pare nañ, dañuy dem, ñeneen ñëw. Léegi nag ñoom li ñuy wax mooy vote bloqué bi. Te loolu nag maa ngi leen di wax ne leen su ngeen ko defee, indi ngeen fi maanaam insécurité juridique. Waaw, mooy député bi léegi Abdou Mbow bu ko neexee indi loi bu bona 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 bon assemblée. Maanaam Diomaye bu ko neexee defar loi jox ko Abdou Mbow. Su ñëwee ñu ne sa loi bi baaxut de, am na lu ci baax mais am na lu ci baaxut, nañ ko amandé. Maanaam ministre bi ne vote bloqué, vote bloqué. Benn mooy la ca baax ñu sànniwaale ko. Ñàkk Sénégal ñàkk ko. Wala ñu wate lu bon li ci nekkaale. Waaye député moom mënatut a segg lu bon ak lu baax. Te député dañ koo jox ni ko boo gisee lu bon amandé ko. Bu nit indee loi, boo gisee lu ko gën a baax amandé, dugal ko ci. Su fekkente ne indi nga ne vote bloqué moom ministre bi bu ko neexee rek évoqué ko, te su ngeen continuer da ngeen di ñàkk projet bi, mooy insécurité juridique am na, mooy nangu ngeen doole ji ngeen joxoon député, nangu ngeen doole ji ngeen joxoon assemblée nationale. À cause nag te lii ma leen wax bind leen ko denc ci vote bloqué bi dana ci nekk. Cour constitutionnel bi waxu leen, maanaam député yi waxuñu fan la ñuy jëlee alal ji ñuy defee cour bi, te député yi dañ nekk conseil bi ni mel noonu. Noonu lañ koy bàyyi tuddee ko cour constitutionnel.
Kon tur bi rek la ñuy soppi.
Tur bi rek la ñuy soppi ak prérogative yi muy am. Mais membre yi yokkut, dara yokkut. Kon ñun waruñoo wax fan la ñuy jëlee xaalis. Mais foofu noonu Fa lañ jafandu.
Kon est-ce que kon conseil bi kon Parce que bu dee ñoom ña nga fa.
Dama ne la fa la ñuy jafandu. Man dama ne la am na ñu may wax fii nañu Jomaay, maanaam président leen ko wax. Te forum justiciable moom ci la bokk ak ñeneen ñu moom mën a bañ a tudd. Dégg nga, wax nañ ko ay nit, nit ñooñu wax ma ko man. Te yàggut, parce que boo xoolee tamit Jomaay def ne procédure urgence la ko soxla. Maanaam da koo dugal ne nañ ma ko defal procédure urgence.
Nabar.
Na gaaw, maanaam nga xam ne ci 8 jours dañ koy tontu. Lan moo tax? Mooy dafa war a fixer datu élection yi. Balaa le 17 incha allahu yaakaar naa ne danañ fixer datu élection locale.
Local.
Est-ce que léegi day tas assemblée nationale, dugalaale ci moo présidentielle locale ñu ànd, wala ndax sax day defaat yeneen dialogue pour wutaat yeneen terme yoo xam ne beneen local, beneen référendum lay defaale? Amaana. Waaye lu wóor mooy bëgg a xam fu muy taxaw gaaw gaaw gaaw. Loolu moo tax mu def affaire bi mu gaaw ko daal, maanaam mu nekk procédure d'urgence. Loolu moo tax mu def ko. Kon donc danañ ko tontu fii talaata. Man maa leen wax lii ma leen wax. Te jàpp naa ne dara du ko dindi. Mooy conseil moom bu joxee dëgg waa assemblée dana ma bett lool.
Dana la bett.
Waaw, li may dégg ci weewu bay lépp mooy fee la ko ñee la koy jox, parce que lii, parce que lii, parce que lii, waaw.
Ok, jërëjëf Cheikh Bara, macha Allah, waxtaan wi am na solo. Cheikh Bara, président assemblée nationale mi ngi fal na Marie Rose ak ki nga xam ne mooy soxna soosu, defe naa nu mu tuddati, Maïmouna Dièye. Mel na ni am na loo xamante ni bii, parce que gars yi dañ daan saa yu ñu daan xëy rek di gis.
Su ma amoon 2 minute de parti Diomaye bi ma ñam ci ñaari baat rek.
Parti Diomaye bi da nga cee bëgg a mos.
Waaw, bu fekkee du ko yàq.
Waaw, mosal.
Xam nga Diomaye.
Waaw, bu ci xaabaa.
Waaw, dafa toog daan ne doole gii ma gis, war naa cee mën a am parti politique. Léegi lan mooy doole ji? Ñu ne 300 maires. Man wax naa la ko fii, amuñu 300 maires. Looloy li wóor. Cheikh Issa Sall ba mu ñëwee ci ñoom, dañ ko filmé wax ko ñëpp dégg. Maire yi Tamba ba nu ñëwee, dañ koo filmé wax ko ñëpp dégg. Amidou Thiaw ba mu ñëwee, dañ ko filmé wax ko ñëpp dégg. Yeneen 200 nangam nangam maire yi, lu tax kenn du leen tudd? Kenn du tudd seenu tur, kenn du leen gis fenn, kenn du leen tudd ci leen. Diomaye ndaje moomu mu woote, bi mu koy woote woowuloon maire yi parce que day waxtaan ak ñoom ci former parti politique. Wax ji foofu la jógee rek mu dóor ko.
Tàccu nañ ko de.
Waaw, dama ne xaaral ma wax la rek. Loolu mi ngi ko naroon. Ca élec ca mitinu Mbuur ba. Ca la ko naroon a def. Bi mu ko naree Far mbooloo ma bëriwut demut. Boo xoolee ndaysaan dafa rafle nag ndajem politique mu baax. Boo xoolee mi ngi doog a amaat ndajem soo xam ne ña fa teew, maanaam salle bi xaw naa nuru dara daal. Ci la daan ne kon doole gii ma gis. Waaye doole goo xam ne même bu doon 556 maire, nga xam ne benn maire dafa manqué. Muy Teneng Seen.
Waaw.
Ah.
Te da nga fa manqué.
Waaw, Teneng bu fekkoon dama ne la maire yi Sénégal yépp ñëw nañ.
Waaw.
Te Teneng ñëwul rek, yow moo doole. Xam nga lu tax? Waaw, non, dama lay wax rek, analyse laa lay defal. Le fait que yow sa dëkk bi nga dëkk.
Waaw.
Teneng wóor na ko ne ànd ak Jomaay tey mooy perte élection yi tey.
Ah bon?
Barke Yàlla, Jomaay dem na seeti ko, mu bañ. Mu yónni Mor Sarr, mu bañ. Fu ne jaar na fa, mu bañ. Parce que yëg na ne bés bu demee ci Jomaay danañ ko ne da ngaa ànd ci traître yi, duñ la falal. Yóbbu nañ ko of nag, xupp ko ci affaire, mu bañ. Waaw, bu amoon ñëpp te amul Teneng, maanaam bu dee dëkk bi nga dëkk, ñu ngi daa seeni carte ne la ba dimanche ba nga ñëw fi.
Waaw.
Teneng xam ni man bu may dem di dee, kon yow xam ngaa xam ne ñu ñëw sax danoo dee. Waaw, loolu mooy benn analyse bu ndaw. Deuxièmement mooy 6 mois en élection.
Waaw. Waaw.
Sa Ndiogou, dajale ay maire du ndam.
Déedéet.
6 mois élection, Bougane ñaata maire la yanu woon ci bi élection yi tollee fii?
Ba après ci la jékki-jékki mi ngi rëcc ñoom.
Non, maanaam heure bi ku am récépissé mën a joxe caution boot ab maire, maire yi topp la. Sooy bu boo amoon récépissé nii, dem joxe récépissé bi, mën nañ ne maay joxe caution bi, nga xam ne ñoom duñ ci joxente caution. Da ngay ñëw ñu dem ci sa bannière, boo bëggee 100 maire nga am ko. Maa la ko wax, parce que heure bii nu toll, ndamoo ay maire amu fi njariñ. Xam nga ban heure moo am solo? Après élection yi. Partem bii muy wax, dama koy ñaan na bàyyi ba élection maire yi jàll, mu doog a tàmbalee Ba xam dana leen gis.
Mu doog a dajale maire.
Dama laaj Sonko, Yewwi Askan Wi, maire yam faloon.
Waaw.
Bi élection yi jeexee, lan lañ ko def?
Bougane ak Bamba Fall.
Non, dama ne Khadija Mahécor ñoom.
Waaw.
Ñoom Cheikh Aliou Bey.
Waaw.
Ah, ñoom Souleymane Diatta, ñoo fi des de.
Waaw.
Mooy maire yi nga xam ne Pastef nga leen jële, jox leen maire.
Waaw.
Mais ñu ñëwoon nii rek.
Dem nañ.
Jege jege nii, bu ñu jot ci maire rek nga la au revoir.
Ok.
Départ. Fii élection jege waatut, doo leen teg bët. Comprendre li ma wax?
Waaw.
Loolu dafa am. Deuxièmement mooy doolee maire du doole. Saa Ndiogou.
Waaw.
Gis nga Bamba Fall.
Waaw.
Élection locale day jot mu gagné Médina.
Waaw.
Mais gis nga présidentielle da koy perte.
Waaw.
Législatif da koy perte. Xam nga lu tax? Ka yow Macky Sall, Bamba Fall du la campagnal. Boo ko joxee xaalis mu lekk ko, boo ko joxul xaalis mu toog.
Ok.
Du la campagnal. Législatif du la campagnal. Demal xool ay Ndiagne Diop Bambilor, dañuy gagné seen localité, ah. Waaye bu législatif ñëwee dañuy perte foofu. Demal xool meeru Amidou Thiaw ñi di ànd ak moom. Li local gagné na, mais législatif, présidentiel day perte. Parce que seen yoon nekku ci. Ñoom localité bi moo leen ci ñor, suñ ci jotee jot nañ ci.
Waaw.
Bi ci des mooy xam nga.
Sa ñam baa ngi bëgg a yàgg.
Waaw, Abdourahmane laa ci bëggoon a dolli. Abdourahmane.
Waaw, ñamaat ci tuuti.
Waaw, xam Waaw, non, baal ma taxamti ko Abdourahmane.
Mais bu ci yàgg, bàyyi ko mu. Taxamti ko, waaw.
Xam nga Abdourahmane, dama lay wax ne leen, dama leen waxoon fii ne leen Jomaay ku ko topp.
Abdourahmane.
Xam nga Sonko ubbil na Jomaay bunt Sonko, Jomaay ubbi na bunt.
Waaw.
Sonko dugg, yaakaar na fii la ñuy yem. Mooy bi mu ko defee secrétaire général du parti, mu xëy suba jël secrétaire bi sànni ca mbedd ma ne bàyyi naa, te waxu ko Sonko. Sonko dana ko ne: ah mais lii loo ci doon def lii? Mu ne: ah garaawul, dama ko. Sonko ne garaawul, daal di dugg ci porte boobu, fekk ko fa. Defee ne fii la ñuy yem, Jomaay ne waat kaccet bunt, ne ko léegi nañ yaatalaat sama coalition bi. Sonko ne ko kon nañ ko tudde art bañ waxtaan ci ba juboo. Sonko dugg ci porte boobu, balaa ñoo toog rek mu ne waat kaccet bunt, ne ko léegi dàqal Aïda Mbodj, tegal ma fi Mimi Touré. Comprendre nga?
Waaw.
Maanaam Jomaay noonu lay def. Bunt bu mu ubbi, soo duggee day ubbi beneen bunt, boo dugg, boo ubbee mu dugg beneen.
Waaw.
Ba mu yàgg nag yow yaay dem ba xam ne man fii laa mën a yem.
Waaw, nga taxaw.
Waaw, nga ne ah fii laa yem nag, wax dëgg Yàlla. Comprendre nga? Léegi nag ñoom Abdourahmane dañoo topp Jomaay.
Waaw.
Jomaay fi mu ne bis boobu ca ndaje moomu ci micro boobu.
Waaw.
Ci lañ yëgee ne Jomaay day def ko parti.
Waaw, boo leen xoolee.
Ah, léegi nag foofu dafa am analyse bu sew. Abdourahmane, caméra yee ko feeñal.
Waaw. Abdourahmane.
Waaw.
Caméra yi ko Dafa Waaw, dafa xulli, waaw, dafa xulliku na.
Bi ko Jomaay waxee daa tiit. Tiit. Ñi defee ne maanaam yi waa di mer na, waa ki lu muy wax nii.
Waaw.
Léegi caméra bi feeñal gi mu ko feeñal moo tax Abdourahmane xëy dem ca télé ba, bëgg a wax Jomaay ne ko meruma, damaa ñaaw. Waaw, loolu la ko doon wari naan meruma, damay bokk, pare nañ. Abdou ñaaw non, mais waaye rek keroog de kanam gi ñàng na moom nag, damaa xamul daa mer wala daa ñaaw, waaye keroog ni meloon noonu melut noonu. Naa ko meruma de. Ajuma sawet xanaa mu nit ñi dañoo xool ajuma bi Jomaay ne parti bi dana i.
Lu tax mu ne
daa xulli bëri. Xalaatu ko woon ni moom ñu jox ko parti, ñu jox ko Ñu jox ko poste ci coalition bi, jëlagul service, maanaam saa yàq coalition.
moom yëguñu dara. Waaw, faloon nañ ko ci coalition ba.
Wala ko di jëlagul service.
Ñu dindi ko.
Jomaay da yàq na coalition bi. Tiit moo tax moom itam mu xëy topp rajo yi di xaar kenn meruma.
Waaw.
Mais li am solo mooy, waaw, ñu bëri tamit ñu ngi naan Cheikh Abdourahmane dafa bëgg a dafa wax ak Déthié Fall ak Cheikh Tidiane Dièye.
Waaw.
Parce que nee na leen léegi yéen kat seen parti yi, Maanaam mënoo leen a nekk fi am décret.
Waaw.
Waxut ak ñoom de, Jomaay lay waxal. Ba léegi nit ñi dañoo dégluwul. Dafa bëgg a wax Jomaay ne ko xanaa doo seeyal sama awale gi man ba noppi bàyyi Déthié RPPP ma, xanaa man nag doo ma forcé ma seeyal man waa Déthié nag. Dafa moo tax mu naan Waaw, am na ñu fi nekk di liggéeyal keneen.
Ah, am na yoole quoi.
Laa bëgg bu ñu seey di am na ñëpp seey rek. Léegi bu fekkee Jomaay seeyalut gaa yi, daa yaakaar gaa yi dañu bañ nag. Léegi bu fekkee gaa yi moom dañoo nëpp a seey rek, nañu bàyyi bu kenn seey.
Waaw.
Mais Jomaay ak Abdourahmane li ñu wax bokkul. Jomaay dane doole gii fi ne, il faut ñu def ko maanaam unité de combat.
Waaw.
Mooy maanaam ngeen ñëw nekk samay premier militant.
Waaw.
Xam nga da Macky Sall dane woon ça veut réduire à l'opposition jusqu'à simple expression.
À sa plus simple Waaw.
Diomaye nag, ça veut dire en may leader jusqu'à simple militant.
Militant, leader yi la bëgg a def.
Waaw, leader yi mu àndaloon. Ay Mimi Touré naan maay chef lii, kii naan maay programme, maanaam ñoom la bëgg a def ay premier, ay militant, simple militant. Ñu bokk ak seen booy ay coordonnateur.
Ay coordonnateur. Abdourahmane mën na nekk coordonnateur fële de Tëngéej.
Waaw, na dugg, day dugg de, ndax li mu wax ak li Diomaye wax bokkut. Diomaye moom nee na ngeen ba seen parti yi te ñooñu boole. Ngeen nekk premier militant. Ndax histoire.
Waaw, histoire.
Waaw, histoire la nag.
Waaw, histoire la.
Histoire la, ndax koo xam ne mënoo fexe ba nekk maire. Maanaam dajale 400 maire ne leen maa leen di jiite, loolu histoire la.
Waaw, histoire la, histoire.
Histoire la. Wax dëgg Yàlla, Diomaye biñ ko falee nëgëni, man na gars yi ñu ngi naan def fi dara, maanaam def na dara, ndax li muy def baax na baaxut la. Waaye wax dëgg Yàlla, Diomaye bi ñu ko falee tey, c'est la première fois président de la République dem ñu fal ko mu dem tabax këram ba mu jekk, nga xam ne ku delluwaat seen kër doo ko xàmmee. C'est la première fois Yàlla may ko xewu jàmm président de la République, loolu mu kenn mësu koo am, moo ko am. C'est la première fois président de la République defar coalition am, defar seesu partem. C'est la première fois président andil ñu ñaari fondation soxnaam. Waaw, c'est la première fois itam président de la République maanaam jënd jël suñ caisse noire gi jënde koy maire ba noppi ñu toog di ko bàkkoo. C'est la première fois tamit président de la République di defar parti politique. Yii moom Diomaye def na ko. Léegi nag li muy def nag, boo ko xoolee, kër gëm tabax, maanaam coalition bi, fondation yi, parti bi, maanaam daa rombut boppam.
Rombul boppam.
Képp.
Bilan.
Bilan bi moom Diomaye, maanaam bilan ci boppam la tàmbalee, ci boppam la yem. Lim jot a tàmbali te yëggut it, maanaam boppam la ko tuddee.
Mbaa du kon Macky mi ñëwoon vision jam ñaajo la yamata.
Diomaye, bilan Diomaye nag moom rombut sikkim bi. Bu soree ba sori fii la gis-gisu Diomaye, sikkim bi.
C'est bon, bàyyi ma bàyyi la, parce que temps bi bàyyi ma bàyyi la sooy mu ñëw ak yow ci li nga xam ne fa la ñëw ak yow sooy bu ah non ñëw ma ci ma waaw, demal demal ak moom.
D'accord, kon mi ngi noonu, jërëjëf Alaaji Sanjoogu. Xam naa dinaa demandé benn poste boo xam ni ndaw soosu nga xam ne moo jiitee FONGIP moo ko defoon ci atu yàgg-yàgg, daan ci daanaka tuddee ci Ousmane Sonko tur wu nekk woo xam daal tey jii dafa wuute ak li ñu gis. Su fekkee ni topp joxoon na ko ki nga xam ne mooy Alaaji Modou rek, joxoon naa ko bu yàgg, mais xam naa topp moom bu sexee baaraam bi doo ko gis. Sëñ Bara, ndaw si de dafa mel ni bi ñu ko gisee démb dafa wuute cuubu ak ki nga xam ne moom la ñu xamoon ci engagement yi mu jëloon ci Pastef. Léegi nag luy problème bi ba tax ndaw si taxaw moom ni Ousmane Sonko, maanaam Diomaye du tooñkat, Ousmane Sonko du nit ku ñuy topp, moom toppul woon nit, réew mi la doon topp, te balaa ngaa wax parti da ngay liggéeyal parti bi ba pare.
Waaw, xam nga nag mooy li ma wax démb, àll bi daa bëri soccat te gaynde du lekk soccat, te man gaynde laa. Waaw, fi ni nii ñii di fi lapp-lappi ñëpp ay njéeréer lañ, nawet bee leen fi indaale waaye amuñu. Waaw, ay soccat lañ. Ndax ba xeex bay metti mosoo leen a gis ci benn plateau. Mosoo leen a gis ci dara.
Voilà.
Mënuma personnaliser nag di wax ci kenn ci ñoom, parce que du ma leen may sax daraja jooju wala doole jooju. C'est la première fois nag ab garabu garabu ab simple Bara Ndiaye xeeb ay ministres yoo xam ne wóor na leen ni maanaam seen daraja ji gën a rëy mooy nga tudd leen. Fii ne man bëri na ministre yoo xam ne dama leen a ignoré tudd, ndax xam naa ne juróom benn nit xamuñu leen, te bu soobee Yàlla du ci man lañ leen xamee.
Boo leen tuddee.
Waaw, loolu moom mooy ñàkk assise politique dëkk. Man am na ñoo ne fii ne dama leen a xeeb a tudd. Xam nga ministre daan toog naan non, dama tudd kii parce que dama koy may doole. Léegi nag saa njóogu mi fii ne am na ñu dul tudd ndax da leen di bañ a may doole.
Dëgg la.
Maam gaa ñi daanaka ay njéeréer lañ, ay soccat. Gaynde du leen lekk. Mais nag li ma mën a wax daal ci gàttal mooy ñaari mbir laa lay wax. Dafa am lu ma seetlu ci ñi topp Diomaye. Ñenn ñi dañoo jubadi. Waaw.
Loolu tuddee jubadi?
Dañoo ay sàcc da cee bari. Ñenn ñi dañ leen a nax. Ñenn ñi dañoo doyloo seen xel ba nax seen bopp. Seenum xelal leen nax. Ñetti catégorie la. Kenn ki am na fii ci ñi ngay wax koo xam ne daa jël ay marché jox ko jëkkëri boppam. Jëkkëri boppam laa la wax de. Ñu jàpp ko taraw liis, muy dem of naaga ka ñëw, di dem of naaga ka ñëw, far coow li am mu bëggee profité raxas boppam. Moo tax daa ko gis ci plateau yi, waaye da nga fi dana ñëw. Waaw, parce que day bëgg a neexal Diomaye pour mu teg loolu ci suuf. Te dossier bu leer laa la wax nag, te moom du ko weddi. Jëkkëram ji mu takk, jëkkëri boppam laa la doon joxi marché. Mu set na of naag jàpp ko.
Ci régime bii nii.
Waaye ñii di ñaanal Diomaye nii laa la wax kay, tudd ma ko fi léegi, damay bañ a nekk fi di may bës rek. Waaw, ñi xam nañ li may wax. Mooy kii niroog ku nekk ci dëju molaa rek ak yére yi ñuul, comme dëju ku nekk dëju ayatulaay. Dafa jël ay marché, jëkkëri boppam la doon joxi marché, ñu ne ko tiit, kooku dana nekk fi di wax, boo waxee dem kaso bi. Ñooñu da cee bari. Même daramaan ñii ma doon tudd léegi dafa sàcc doom ñu jàpp. Moom Diomaye dana ko def ci potu meew, waxuma la ak ab parti, parce que ku sàcc bañ jàpp la, say audio yi taxawaalu, amootoo loo wax. Loolu mooy li wér. Ñi ci des mooy am na ci ñoo xam ne ay ñoom Yankhoba Diémé, ñoom Balla Moussa Fofana, ay ñoom Alioune Dione, Diomaye da leen a nax, da leen a ne leen ah ñun kat remaniement bu njëkk ba danaa la Sonko kat dalaa duggoon a dàq, waaye man xam nga maa ngi yow ni ñu demee mënu ma la woon a dàq. Xam nga loolu bu la ko Diomaye waxee da nga naan ah kon Sonko damaa bëgg a war, kon daal di mer. Boo xoolee li mu doon iri gaa yi naan ñëwal ñëwal ñëwal, ku dem loolu la lay wax, yow kat bala Sonko dàqaloo yàgg na, mais yow maa la téye woon ci yëf yi. Léegi kenn ku ne daal jàppal en Sonko, yaakaar ne loolu maanaam comme Sonko dama naroon a dàq, man tamit du Diomaye téye ma fi, kon bu ma fi nekkee ba léegi Diomaye ma fi bàyyi, kon du ma leen toppi Sonko. Ñeneen ñi ma ci seetlu nag, nga xam ne ñii samay xarit lañ, ñii ñu ma doon àndal lañ, maam ay nit lañ ñoo xam ne seen xel da leen a doy lool, amuñu ko ñu naw lool ci àddina bay waxtaan ak moom. Loolu nag foo ko fekk ci nit, maanaam dina la dugal ci kàmb. Loolu dafa am nit ñu mel noonu ñoo xam ne seen xalaat yi bopp da leen a doy. Bi ci des nag mooy nit ñoo xam ne, xam nga nit doomu aadama sénégalais laa lay wax de, tiim buy jeex nii mu xam ko yomb ko. Waaw, Bëri na kër xalifa yii, ah, da ngay nekk xalifa boo xam ne 95 ans la am. Maanaam mu nekk xalifa rek, mbooloo mi dara la di la woo, directeur bu ne di la woo, kilifa gu ne di la woo, damaa soxla sëñ bi, nga yor caabi yi, maanaam di jaagar jaagar yi, maanaam mënoo comprendre ne yow, ah, lii nii lii maanaam day jeex. Mas naa cee waxtaan ak nit ne ko del gën a jox nit ñi cër, parce que lii nga yor day jeex. Maanaam da doon ree. Waaw, léegi ku yow tiim magum 95 ans nekk ci moom di ko bëkk néegu di ci tax ngay am xaalis, maanaam te yow mënoo gis ne lii daa am fu muy yem. Xam nga nit bu fekkee nit moom noonu la mel, normalement boo nekkee ci parti Macky Sall, nekk ak Diomaye, da nga yaakaar ne moom yow fa muy jeexee doo ko mën a gis. Te Allahu Yàlla aji bind ji laa lay waatal, Diomaye benn élection ci Sénégal du ko gagné. Billahi la si. Te bu demee élection 2029, man de dana ma bett. Ñoom ñii de samay xarit lañ, dama leen di wax, mënumaa nangu man yow soxna bu nga fekk ma fomp lii ci morso teg ko, waa dëkk bépp di faju ci morso bi. Yow nga ñëw ne morso bii ngeen di faju, ñu ne la Baara Ndiaye ko fompoo. Yow nga xam ma, am sama numéro téléphone, xam fa ma dëkk, ma bëgg la di sama mbokk. Yow da ngay toog ci musuwaar bi di ko naw, wala da ngaa war a ñëw ci man boo amee fulla?
War a ñëw ci yow.
Ci man nga war a ñëw. Jomaay nag weesuwut lu dul bayre Sonko, influence Sonko, dooley Sonko mooy Jomaay, mooy li ma wax comme musuwaar bi. Su fekkee nag yow Jomaay dalaa yéem te xamoo Sonko, amul problème. Waaye yow nga nekk xaritu Sonko, am lan teeg moom, Sonko fonk la nga fonk ko, nga war a dem ca moom, nga ne man damay yem ci musuwaar bi, waaye wërub dof jàppal kooku.
Ok.
Voilà, nit ñu bari nag dañoo xamut, maanaam ba ci Jomaay dafa xamut lim yore. Gis nga, su fekkee temps bi jeexul rek.
Gaawal.
Bu amee une minute rek. Gis nga tey Ablaye Wade 28 ans la nekk ci opposition, yor nguur, ah, 12 ans. Ablaye Wade mën ngaa wax ne benn yoon la mas a wuuteeg opinion, mooy 2011. Dem na ba xam ne opinion bi àndatut ak moom, mais day forcé. Li Ablaye Wade liggéey ci àddina lépp, at moomu yàq na ko. Lu mu mën a doon rek, suñu yëkkatee rek laaj troisième mandat, car bloquant bi, jéem a fexe sa doom falu, Sénégalais yi àndu ci, nga forcé leen. Soo ci duggee rek, maanaam carrière Ablaye Wade yàqu na. Macky Sall 2000 la dugg ci nguuru Wade. Mën ngaa wax ne ba 2024, muy 25 ans, mosuma gis Macky Sall def lu wuteeg opinion ba 2023 daanaka. Ba 2023. Gis nga 2023 ci la tas parti jàmbur, tëj opposition, éliminé candidat bu légitime war a nekk président de la République, dàq ay élection, Sénégal yi génn di xeex, mu rey leen. Maanaam jëf yooyu mu def yépp, opinion bi ànduñ ci 2024. Macky Sall lépp lu mu nar a doon ci àddina rek, maanaam 2000 atum 2024 moom fi ne yàq na ko.
Yàq na ko.
Parce que mooy at mim jàmmaarloog opinion. Gis nga opinion, xalifa général yi ngay gis, kenn ku ci ñeme opinion amul. Parce que opinion bi mooy murit yi nga jiite façon yéene xëy def loo naan accam lii de bett na ma ci moom, même bu dee lu araamul. Boo demoon Tiwaawoon, sëñ Babacar Sy mënoo koo def looloo xam ne bu xëyee, même bu araamul laax de, mënoo ne accam kii de sëñ Bekate bett na ma. Kenn du ko ci def, waxuma laa politicien, xalifa général laax de, boo ko bëggoon a def looloo xam ne ñi mu jiite dañ naan lii de xaaruma ko woon ci sëñ bi, wala sëñ bi de lii mu wax moom demeewul noonu, wala yooyu nanguwun ko, même bu fekkente ne lu araamul. Gis nga Jomaay nag laa mas a gis man ci àddina, même tubaab yi bu ñu la naree def loo dara, dañuy jël ay journaliste di leen yónni, ñuy préparer opinion bi, di préparer opinion bi, di préparer opinion ba ñëpp nangu, ñuy doog a wax li ñuy wax wala ñu doog ko def. Mais Jomaay moom day xëy ne opinion bi da ngeen a bëgg ma téye, da ngeen a bañ ma dàq Sonko, ñu ne bëgguñu ko de, mu ne loolu laay def nag. Da ngeen a bañ ma am parti, waaw, loolu laay def. Da ngeen a bañ ko leen sàcc, léegi man loi yi tee nit sàcc dama koy dindi. Maanaam yi muy teg doo ci fekk boo xam ne maanaam opinion bi àndoon naag moom. Mais nag li problème bi mooy ñii moom dañoo nekk ay leader di dox, nit ñi di leen bëgg, di leen bañ, ñi xam lan mooy opinion. Mais Jomaay moom xamul loolu, daa yeewu rek yeewoo ci palais bi. Fii ne dafa yaakaar ne moom lépp loo def tey mu jig la tey rek baax na. Te xamul ne amul ku mas a jàkkaarloog opinion lu dul maanaam loola sànq na la. Léegi nag ñoom doole gi ñuy wax naan décret, décret, foofu laay jeexalee. Décret maanaam décret boo ko doon jël ban boo maanaam boo gisoon décret ci tënk nga ne décret, yow kan mooy sa baay?
Président mooy baay.
Danaan la président de la République mooy sama baay. Nga ñëw ci président de la République ne ko président, yow kuy sa baay?
Askan wi.
Mu ne la man askan wey sama baay. Nga ñëw ci askan wi ne askan wi yéen kuy seen baay? Ñu ne ñun de kóolute, kóolute.
Kóolute.
Askan wi pour ñu mën a fal président de la République, pour ñu mën a defar président de la République, dañuy daje ci kóolute. Tant que dajewuñ ci kóolute, mënuñoo sàkk président. Kon askan wi pour mu nekk baayu président de la République, maanaam day tabax li ñuy wax kóolute ba pare daje ci kóolute pour mën a sàkk. Lan mooy baayu kóolute? Ñu ne engagement. Tant que nit engagé wut, Ousmane Sonko newul ne fal leen Jomaay, engagement boobu mu jël fi la kóolute juddoo. Ñu wóolu Jomaay. Bi ñu ñëwee kóolute ci la nekk askan wu daje. Askan woowu sàkk président de la République, président doo ko mën a sàkk décret. Kon dëgg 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 mbir mi ca engagement ba fa la tàmbalee. Gars yi nag da ngay dégg ñu naan Jomaay yaru na, Jomaay dal na, Jomaay baax na, bëgg naa liggéey, waaye daa respecté kàddoom. Kenn du ko ko tagge, te doo dégg mukk ku ne la lii Jomaay di def bis bii la leen ko digoon. Doo ko dégg. Nangu nañoo delloo ca Cap Manuel naan dañ doon waaj a dàq élection yi, dañ doon waaj a def nangam, waaye ñoom li ñuy defal nii ñun Sénégalais yi, fan lañ ñu ko diggee woon? Bu fekkee dañoo yaakaar ne nag aw askan mën nga leen a jiite, waaye lu la neex ngay def, amul loo diggee woon ak loo diggee wut, xamuñu askanu Sénégal. Te maa ngi lay waatal ci Yàlla, nan bàyyi ba dimanche ba Sénégalais yi ba arbitre soufflé.
Nañu Jomaay ngoog, yéen a ngoog. Su boobaa la Jomaay di xam ne gis nga bis bu ñu demee législatif, bu Jomaay gañee benn département ci Sénégal, man ma bàyyi politique. Du gañe fenn. Sénégal du jàppale warkat. Te ñii di coow ñëpp, leen dong la mooy yokki waar. Ku ci génn ci plateau mooy ndaw si ngay laaj, leen dong lay def si mooy yokk si waar yi. Te ñoom li ñu yor ci waar, wax dëgg Yàlla, doy na sëkk sëkk sëkk. Moo tax nañ bàyyi plateau yi te yem ci li seen kër yi toog.
Jërëjëf.
Waaw.
Jërëjëf Souka, ba alxamis incha Allah.
Bu soobee Yàlla nag, alxames ji di ñëw moom, xam naa ne dana ma fekk ca bitim réew. Damay dem Amérique fekk ji Bamba Day bi, incha Allahu taala. Léegi nag dal dinaa defaat beneen publication pour wax programme bi ñuy dem, ni ñu koy defee. Waaye daal New York ak Texas ak lu mu tuddati, dama xamee wu dëkk yi nag.
Dallas.
Dallas laay dem.
Waaw.
Ak Atlanta ak New York. Waaw, incha Allahu taala.
Am na solo, yàlla na ci Yàlla yóbbu.
Et dañ maa tudde final Sa Ndiogou, finalu zone A Tëngéej.
Zone.
Zone A Tëngéej, sama koñ.
Yow lañ ko tuddee.
Dañ maa tudde final. Maa ngi ciy woo nag madame Khady Diène ak député Saliou Ndione, député Yongar Dione, député Khady Sarr, Mayabé Mbaye ak mboolem député yëpp. Maa ngi leen di woo ak suma xarit yi Omar Bamba Diop, ñoom ñëpp ñu ñëw ñu ànd stade bu Tëngéej, Ngalandou Diouf bu Tëngéej. Kon maa ngi ciy woo ñëpp lundi le 13.
Incha Allah.
Incha Allahu taala.
Omar Gueye Bandiga.
Waaw.